Waaw, mbir mi de moom sunu maam la rek. Yàlla dafa dogal dañoo ñëw mu faatu biig côté 10 heures. Dégg nga, ci côté 10 heures ci la faatu. Bi ñu ko andee, ñu denc ko ci margo bi. Bi ñu ko dencee ci margo bi, ñu xëyee, man maa ci ñu jàpp ci palaat bi, ñu jël ko teg ko ci sangukaay bi, ma muri kanamam. Bi ma muree kanam gi, ci laa gis sikkim bi fii mu ñu coqati ko. Ma ñëw daal di laaj sama ndijaay, ma ne ko: "Ndijaay," mu naa, ma ne ko: "Li ma bëgg mooy ndax maam dafa amoon ab góom?" Mu ne ma: "Déedéet, amu ko." Kon de sa yaay faatu xuma ko. Ci laa woo sama yaay ji, ma woo ko, mu ne ma amul benn góom. Ba muy génn kër gi dara jotu ko. Bi ma ñëwee, sangkat yi ñu ne ma su fekkente ne mel na li fa daan am, parce que ñoom yàgg noo gis lu mel nii. Mu naa, ma ne ko: "Soo muree loxo yi, di nga fekk loxo bay naaj." Ci laa muri loxom ndijoor bi, fekk juróomi baaraam yi naaj. Ma dem ci tànk bi, fekk juróomi baaraam yi naaj. Ma muri loxo càmmañ bi, gis fekk juróomi baaraam yi naaj. Ni ñu takkee woon loxo yi nii, fekk naa ñu tekki ko ba benn loxo bi dafa lemu. Ci fi la fanaan moom, 10 heures lañ ko indi ñoon. Ma ngi fi indi moom, jox gardien ñu jox bàyyi suñu carte d'identité moom ñu la ñibbi woon. Bin xëy si lan gis loolu moom. Lu ci yoon santaane daal ñu def ko mu li ci bëgg ñoon. Ndax lii moom mun naa ma ne ko day mbir mënu saafara. Ndax soxna si moom day soxna su jeexan ci Cheikh Ibra Fall bu wér. Ndax 1904 la juddu woon. Fii mista tale 116 at am na ko. Mista tale ko. Kon lii doolu jekk nag ñu def ko ko. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu bokk ci ak njabootam te taxawuñ ko ba saafara ko. Rawatina nag dëkkub Serigne Touba bii nga xamante ni ci lañ ko defee, te xam ne dëkk bi moom daa sell te lépp war a sell. Kon mbir mi su fi xewee, nañ ko taxaw ba mu tegu ci aw yoon, ba mu faju, ba lii moom mu jeex fi tàkk.
Tey nag bi ñu xëyee, comme nekkuma fi, am na ku ma ko booyaloon, su ma xëyee te gisoo ma, wanal kooku néew yi. Kooku moo ma woo, ma ñëw, mu ne ma: "Man de numéro 4 ci jigéen ñi am na fa fu ma fa dem foo xam ne nii gis naa fa benn néew, am na gaañu gaañu." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Ma dal di jóg waaxu dem ci morgue jigéen ñi, ubbi numéro 4, xool néew ba, mu am benn góom. Waaye ma ne ko: "Ah, bii góom daal du tey, ndax góom bu doon tey du wow ba pare ci kaw góom bi am dëtt, li wër góom bi commencé ñuul. Boobu góom nekkul ni tey la dagg. Damaa yaakaar da ko fay indaale." Dal di ubaat, ñëw toog di continuer sama liggéey. Bi ñu demee ba nga xam ne nii maanaam ubbi nañ ko pour ay bokkam ñooñu ñu toppatoo ko, ci la ñu ko teg ci kaw lal bi, ñu ne maanaam néew bi lii dañ koo dagg. May leen: "Ah, buñ ko daggee de xam naa du tey." Ndax bii góom, déglu rek, bii góom du tey. Ci loolu ñu ne loxo yi am nay xosi xosi, tànk yi am nay xosi xosi. Ma xool, door a xool baaraamu loxo bi, gis mu am xosi xosi di naaj. Ma xool tànk yi, gis mu am xosi xosi di naaj. Waaye lu ci nekk xosi xosi la, nekkut lu ñu dagg yóbbu. Amu ci fenn foo xam ne nii am na cër bu ñu fa dagg yóbbu. Te góom bii niroo góom bu ñu dagg, góom boobu du tey. Góom boobu ci kaw gi commencé na weex am dëtt. Góom mënuñu koo dagg biig mu nàcc biig, fer biig am dëtt tey ci suba. Kooku moom mënut a nekk. Te 11 heures minuit la fi néew bi ñëw. Lii moo doonoon problème.